Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu fas yéene ànd incha Allah ci lante biir, fàttalante ci bokk xasida gi, nafar ko, muy qasidatu ana almuqirru bi annani wahaabi. Li ko jiitu di in kaana taabiu ahmadin mutawahiba, mu door taa teg ni fa ana almuqirru bi annani wahaabi. Ak beneen xasida boo xam ni tadminun li hadihi alqasida, muy nasabu ila alwahaabi xayra ibaadihi yaa xabada nasabi ila alwahaabi. Bu njëkk bi ki ko def di almula Imran Ibnu Ridwan min alshafiiya, bi ci des ki ko def di Muhammad Taqiyuddin Alxilaali Almaxribi Almaliki. Muy ñaari xasida yu am solo ci leeral ban taxawaay la ahlul xaq war a am ci seen xaq jooju, mooy ñi nekk ci dëgg di ahlul kitaabi wa sunna, atbaau salaf, ban taxawaay lañ war a am ci seen pas-pas, ci seen manhaj, ak naka lañ war a doxe, naka lañ war a jëflanteeg ñiy dal ci pas-pas boobu ci anam gi nga xamee ni mooy Yàlla moo dëppook sunna, te mooy rek leeral li nga xam moo di dëgg ci xam-xam. Ndax képp koo xam ni Yàlla dénk na la burhaan, doo aaje woo di saagante ak a xastante. Sa yitte du nekk ay jëm, moo xam seen melokaan wala lu ñu demee. La yitte daal mooy leeral dëgg ci anam goo xam ne des ko mën a delloo. Koo xam ni nag am nga burhaan, am nga adilla saafiya kaafiya, bu keneen nekkee sa wet di saaga, mu leer na ni kii amut adilla, waroo daal di bokk moom ak làng, yem ak moom ci saaga yi, wala ngay bokk ak moom aw doxalin. Dañ ci profito rek ci loo xam ne actualité la ci jamono ji, muy wax joo xam ni nit wax na ko, muy nuru aw xas wala suufeel li nga xam ne moo di assalafiya. Am na ñu bari ñu jóg tontu ko, ñu jàpp ni ñi ko tontu am na ci ñoo xam ni def nañ lañ war a def, mooy leeral li nga xam ne moo di assalafiya ci lu dul ñuy ñaawal leeralin wi, ci lu dul ñuy nuroog ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañuy jàmmaarloo ci buñ leen tuddee laal seen pas-pas nañuy doxale, maanaam doxalewul noona. Waaye am ci ñeneen ñoo xam ni ñoog ñooña benn lañ, maanaam suufiyanke yi, seen pas-pas buñ ko laalee wala ñu laal kenn ci ñu fonk, réaction yi nga xam ne dana faral di am ci ñoom. Booy xool tamit ñi askanu ci sunna ak asalafiya am nañ réaction yu nuroog yooyu. Loolu nag day daal di xaw a wàcce, donte asalafiya xaqan kenn mënu ko wàcce, Waaye ñoom ci nañ ko déggee, dañu jàpp ne yow lii nga gëm ni moog li ñu gëm benn la, su fekkente ni sax jàpp ñu ne ñoo la tane. Ndax na nga xamee ni si ni buñ leen laalee noonu lañuy yëngatoo ci façon boobu nga yëngatoo, mooy sab yëngatu bari nay saaga, bari na ci loo xam dafa jëm ci vie privée nit ki. Am nañ ci ñu xaababal ba wax ci jëmm ji nga xam ni moom moo génne kàddu googu, loo xam ne du leeral as-salafiya, maanaam ay menace la ak xuppaate. Te loolu moom ki amul menn pexe lu dul loolu rek moo war a doxe noonu. Nga xam daal jàpp nañ ni loolu maanaam li ci ëpp solo mooy xool ki ko wax ci ban contexte la ko waxe, xool tamit ndax manees na ko wutal ngànt ci genn anam, walbatiku jaarale ci li nga xam si ni moo di leeral lii di as-salafiya, mu nekk occasion, nekk fursa. Te jàpp nañ ni loolu mooy yoon wi nga xam ni moom moo gën a mat, te it ñu bari am na ñu ko def, waaye am na ñoo xam ni comme noo ñu ko junjee ci xët-xët, daanaka lu ëpp seeni wax ca la jaar ak wone mer ci anam goo xam ni fayontoo rek lay nuru, waaye as-salafiya du ci jariñu lu bari su fekkente ni loru ci. Masalan, comme ñu ko ñu bari tudde ñu as-salafiya, baat la boo xam ni occidentaux yi dañ ko diabolisé, te ñu bari ci jullit ñi ci seen néegu xam-xam ci lislaam ak sunna, ñoom déggin boobu rek lañuy jël, comme ni nga xamee ni moom lañu teg lii di baatu terrorisme, nga xam ni képp kuy jihaad ci anam googu lañ lay xool, donte jihaad bi nga def bu valable la. Noonu tamit lañu jële baat bi di as-salafiya, maanaam wone ko ci anam goo xam ne bokkut ak gi nga xam si moom la doon. Loolu nag saa boo amee occasion da ngay taxawaat leeral ko, indi say argument yoo xam ni yu rafet la ci anam goo xam ni ku rafet la. Amaana ñu bari ñu xamutoon danañ ci jaare xam, waaye su fekkente ni mbir mi dañ koo teg ci fayonto xët xët, li fi nekk rek mooy ñun ñëpp a yam. Comme yow am nga firnde leeral li nga nekk te muy dëgg, ni mooy dëgg. Ka wax wax ja amaana ñàkk xam moo ko tax a wax, mën na caa jaare comme wax ji jóg na, kàddu gi jóg na, bu dégloo wax yi ci dal gi nga xam ne ñi mu dal seen kaw dal nañ ko, ak wax gi ñuy waxe xam-xam ak yar bañ àndal, mën naa tax moom ci boppam mu deltuwaat ginnaaw. Yàlla mën na caa jaare sax gindi ko. Ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu dégg waxtaan wi mën nañ caa jaare, ndax léegi nit ñi daanaka wax yu mel ni moom daf leen di ñor, ñu di ko déglu di ko topp. Bu amee rek ku la daawul bàyyi xel sax mën na la bàyyi xel, déglu la, daal di jànge ci sa wax jooju loo xam ni lu bees la ci moom. Waaye su fekkente ni ñi nga xam ne dañuy woote woo sunna di woote woo salafiya ñoo jógandoo song waa jooju, ñenn ñi di wax ci mu wax ju ñaaw a ñaaw joo xam ne du yell sax ci as-salafi ak loo mer-mer nga waxi ko, nga xam ni da leen di àgge ci buntub al fujur fil xusuma. Donte waa ji liñ wax ni moom la wax, ñu wax ni aw xas la wu taratar, waaye ndax moom loolu la jublu, Ak tamit as-salafiya bi ngay dund yow, est-ce que boobu la jublu? La shakka ni hunaka ixtimalaat, am na ay ixtimalaat ni man na bañ a jublu boobu. La mu jublu rek mooy li tubaab yi di wax. La mu jublu ak ñàkk xamam mën naa dem ci ni nit ñi dañoo jabolise ginnaaw bi tubaab yi jabolise as-salafiya, ñi nekk ci dëkk bi it te gëm leneen, ñoom it di nooni salafiya, dañuy wax ñii dañoo noonoo ak mag ñi. Te booy xool wax ji sax dañuy gis ni dafa mel ni ki foofu lay waxe. Mu bëgg a wax ni moom kat comme mag ñi ñoo ko meññ, munut nekk ab salafi, ndax moom ci la bokk, ci ñoom la bokk, maanaam ci dégginam. Donte xam nañ ni bokk ci fenn teg terewut ni doo fa génn. Nit mën naa bokk ci ku baax mel na neen, comme nit mën naa bokk ci ku baaxut mel na neen. Te Ibrahima alayhi salaam, way juróom wu góor du jullit. Nuux alayhi salaam doomam wedd na borom tabaraka wa taala, comme niñ ko xamee. Wa naada Nuux rabba, wala bokk wa naada Nuux ni ibna wa kaana fi maazilin ya bunayya irkab maana wala takun maa alkafirin. Qaala sa'aawi ila jabalin ya'simuni min almaa. Qaala laa aasima alyawma min amrillah illa man rahim. Wa xaala baynahuma almawju fa kaana min almuxraqin. Kon Nuux alayhi salaam di awwalu rusul baada wujudi shirk, ki nga xam ni mooy ki ñu njëkk a yónni ginnaaw bi bokkaale amee ci kaw suuf. Yàlla subhaanahu wa taala natoo na ko kenn ci njabootam bañ ko gëm, bokk ci yëfar yi. Ak misaal mi nga xam ne joxe nañ ko ci Ibrahima alayhi salaam, nga xam ni huwa abul anbiya, ñu wax ni ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci féete kaw. Ñu koy dakkantele imaamul muwahhidin. Way juróom wu góor nekkutoon ab julit. Kon ku baax génne na ci ku baaxut, comme ki nga xamee ni ku baaxut génne na ci ku baax ci Nuux. Yuxrijul xayya min al mayit wa yuxrijul mayita min al xay. Kon loolu mënees na cee profité leeral ni ko loolu nga bëgg a def xujja ci ni yow mënoo nekk li nga wax ni doo ko, loolu mënut nekk, maanaam lu lekk nekkul lay wu dëgër. Ba mu xam loolu, ñu xamal ko nag lan moo di as-salafiya dëgg dëgg dëgg. Xamal ko ni ko as-salafiya baat bi ña cay wax ñooñu doyuñu ca seede. Moo xam tubaab yi la nga xam ne ay yéefar lañ, ñu bañ lislaam ju set, moo xam ñi askano ci lislaam te yor islaam ju rax ju jaddu ju wuteeg alxuraan ak sunna, ñoom it noonoo loolu nga xam ni bokkut ak lañu nekk. Kon daal ma def ci jaar pour leeral ngir kooku xam, wala xatta moom su amutoon ñeneen xam, mu nekk occasion, bañ a nekk loo xam ni fayonto xët-xët, coow lu bari ak yam ak ñi nga xam ni ñàkk lay moo tax foo tuddee seen pas-pas ñuy saaga di wax wax ju ñaaw. Amma alqasida gi nga xam ne moom dañuy wax, qaama bi taxqiqiha الشيخ دكتور عبد السلام ابن محمد شويعر. Ci muqaddima taxqiq bi dafa wax ne: alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain, amma baadu. Mu ni: fa hadihi qasidatun latifa tadawalaha annaasu xifdan wa istishhaadan fi lmaxaafili lima xawathu min maani wa maqasida jalila, min maaniya wa maqasida jalila. Mu ni Xasida gi gu rafet la, gu baax la, maanaam gu am solo la. Nit ñi dañ koy joxlante ci di ko mokkal, di ci sukkandiku ci daje yi, maanaam di ci tegtaloo ngir li mu làmboo ci ay maana ak jubluwaay yu màgg. Mu ne qaalaha saaxibuha lamma ra'a nabza asxaabi almuctaqadi alsalimi bil alqaabi tanfiiran minhum wa tahakkuman bihim, wa hada da'bu du'afaa'i alxujjati walburhaan fi kulli waqtin yanbuzuuna almuxaalifa lahum bi aswa'i nuxuut li'adami qudratihim ala muqaara'ati alxujjati bimisliha wa li faqrihim an listidlaal bil adillati shar'iyya عن الاستدلال بالأدلة الشرعية من النصوص أو من نصوص الوحيين واكتفائهم بإثارة العواطف ومخاطبتها. Mu ni wax na ko, maanaam xasida gi way na ko, nose ko ki nga xam ne moo ko def di boroomam, maanaam boroom xasida gi, bi nga xamee ni gis na ñuy xas di sikkal ñi nga xam ne ñooy borom pas-pas yu wér yu sell yu mucc, di leen ayibal, di leen sikkal ci ay alqaab, mooy tur yu ñaaw, ngir ñu daw leen, waaye ngir saboote leen tamit, di leen ñaawal rek. Mu ne loolu nag baaxu ñi nga xam ni, maanaam aada ñi nga xam ni seeni lay dafa ñàkk solo, ci ñàkk solo ci seeni lay ak seeni firnde, ñi nga xam ni amuñu ay lay yu dëgër ak firnde yu dëgër. Waxtu ci nekk dañuy ayibal di sikkal ki wuuteeg ñoom ci melokaan yi gën a ñaaw ñu leen koy tudde. Léeg-léeg sax mu nekk melokaan boo xam ni ñoom lañ ca jublu lu ñaaw la, waaye du ko nekk, comme al wahaabi masalan. Li ko waral mooy ñàkk gu ñu ñàkk man, ñàkk gu ñu mën a ñàkk jàmmaarloo ak lay yi nga xam ni moom la leen ahlul xaqi ashaab al mu'taqadi salim di leen tegal min al kitaabi wa sunna, ndax ñoom seeni lay mooy qaala allahu, qaala rasuluhu, qaala saxaaba. Lay yooyu képp ko xam ne danga wax ne julit nga, loolu dafay waral ci yow nga def ñooñu ñu nekk sa delluwaay ci li nga xam si moo di diine, te it loolu la alxuraan ak sunna tegtale. Waaye dañ lay sànni ay baat yu ñaaw, di la xas, di la tudde ay tur yu ñaaw pour wane yow loola nga méngool, ngir lottu gu ñu lottu ci tegtalu ci li nga xam si moo di tegtali sharia yi di alxuraan ak sunna. Ñuy doyloo rek ñoom daal di li nga xam ne moo di ay yëg-yëg yu ñu am, isaaratul awaatif, maanaam di jabolisi ñi nga xam ne xamuñu, ñu yëngal leen, nga xam ne duñ doxee xam-xam, da nga leen di naax rek ñu jóg topp loola. Kon ñuy wax ak seeni awaatif ak di ko yëngal ci ñeneen, duñ teg li nga xam si moo di xam-xam li Yàlla subhanahu wa taala wax ne qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Su boobaa nag, comme loolu ñu doon wax léegi, yi nga xam ni moom doxewut ni, kon du bokk ci ñoom. Liñ xamee salaf moo di taxaw ci kanamu ahlu shirk wal bidaa bil xujaj al waadixa al muqnia. Moo xam nag nit ki bëgg lu baax topp ko, wala mu xam ko ba noppi mu wóor ko ni lii ñu ko wax mooy dëgg, te mu bañ a topp loolu, topp bañ a xam. Mun wa dalika kama nabasa almushrikuuna annabiya sallallahu alayhi wa sallam bi saairi al alqaabi, wa kada nubisa ahlu sunnati min baadihi min muxaalifihim bi dalika.
Ni comme ni nga xamee ni noonu la bokkaalekat yi doon ayibale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay tur yu ñaaw, tudde ko li nga xam moo di saaxir, tudde ko li nga xam ne moo di majnuun, kaahin ak shaa'ir sax ci anam gu ñaaw la, ak yeneen tur lu deme ni ki muzammam, fekkente ni wér na, te mooy mazmuum jiddan, mooy ku ñuy sikkal, ku ñuy ŋàññi ci ŋàññi gu taratar. Dañuy wax ne tur woowu Ummu Jamil moom moo ko tudde, fekkente ni wér na. Ala kulli xaal, Alxuraan sax na ci ay melokaan yoo xam ne kuñ ko wax nga mer. Ñoom ko faaru Xuraysin doon nañ ko wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy dof wala jibar. Ginnaaw boo xamee ne njëkk muy woote doon nañ ko al amin, muy ko wóor ki ci seen biir, ñu naw ko ci xelam ak jikkoom. Mujj wëlbatiku ginnaaw bi nga xam ne ngi leen di woo ci dëgg te amuñu leen luñ delloo dëgg googu, ñu koy woo ci ay tur ak i melokaan yoo xam ne si pour xaste la, ngir ñàkk gu ñu ñàkk ay lay. Mu ni comme noonu ñu ko doon jëflante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu tamit la ñuy ayibale ahlu sunna ginnaawam, muy jóge ci ñi nga xam ne ñoo wuute ak ñoom. Kon yow buñ la ayibalee, danga war a melowoo melokaan bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon. Nekkul woon di saagante ka xastante, nekkul woon di yore làmmiñ woo xam ne bu ñaaw la, rawatina amaana su fekkente ni ki nga xam ne daf laa dépassé, amaana xamut, maanaam am na ixtimaalaat que ni lii muy wax xamu ko, nga war ko ko xamal, maanaam bil xujjati wal burhaan wal adab wal xuluqi al xasan, kama kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yafaal. Bañ a doxe doxin woo xam ne ñoom bu ñu leen laalee noonu la ñuy doxee. Loolu nag alhamdulilah, am na ñoo xam ne doxewuñ noonu, leeral nañ asalafiya, waaye tamit am na ñuy askano ci manhaj bi, ci pas-pas bi, doxalee doxalin boo xam ni maanaa ñeneen ñi moom lañ doon doxale seen diggante ak ñoom bu ñu leen laale. Moo ne walakin Allaha azza wa jalla xaafizun diinahu wa mucli kalimatah, kama annahu mubtali cibaadih liyamiza allahu alxabiisa min altayib. Wa qad qaala taala: axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Mu ni waaye Yàlla azza wa jal kuy wattu diineem la, kuy yëkkati baatam bi nga xam ne mooy tawxid, laa ilaha illa Allah, comme ni nga xamee ni dana nattu jaamam ñi ngir séparé ñu bon ñi ci ñu baax ñi. Mu ni Yàlla subhanahu wa taala wax na ni: axasiba annaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ndax nit ñi dañoo jàpp ni dañ leen di bàyyi seetaan leen ñu nekk ci seen jàmm, ci seen aafiya, kenn du leen tudd, kenn du wax ci seen pas-pas, kenn du leen dal, ginnaaw bu ñu waxee ni ñun gëm nañ Yàlla te dëggu ca. Ndax dañoo jàpp ni dañ leen di bàyyi ñu wax loolu te desu leen fitnaal, nattu leen. Kon Yàlla subhanahu wa taala faaw mu nattu leen, ñuy dal ci seen kaw, imma bi sab, imma bi darb, imma bil qatli, comme niñ ko doon defee, doon ko jëflanteeg ñi nga xam ne ñooy ña njëkkoon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña ko gëmoon. Am na ñuñ ca rey, am na ñuñ ca rey, am na ñuñ ca dóor. Ñoom ñëpp jëmale nañ leen ay kàddu yoo xam ni xaste la, te loolu it nekkuñu ci woon sax li nga xam si mooy bidaan, yaani min ar-rusul wa asxaabihim.
Yonent buñ mës a yónni, ñaare ña nga xam ni ñoo koy weddi wala ñoo ci gën a fes mooy borom daraja ya, di ñaawal ña nga xam ni ñoo gëm ci ay turi xeebeel ak turi suufeel ki melokaani suufeel. Kon nattu yàgg na di dal ci ki nga xam ni dafa nekk ci dëgg. Yàlla subhanahu wa taala wax na ni: wala tasma'unna min alladina utul kitaaba min qablikum wa min alladina ashraku adan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dalika min azmi al umur. Da ngeen dégg ci ñi ñooñ teere ñi, muy siif yeeg chrétien yi ak bokkaalekat yi tamit. Wa min alladina ashraku, képp kuy bokkaale ak foo mën a bokk, xataa bu fekkee yaa ngi askano ci lislaam, la nga jël teg ko ci sa biir xol, aj sa xol, loola da ngay jëflante képp ko xam ne yaa ngi koy dal. Ndax bari waa nañuy askano ci lislaam ba pare nuroog musriku Xuraysh ci seeni doxalin yu bare bari ci ñu daan wax wala ñu koy def. Ba léeg-léega sax nga gis ci ñi askano ci lislaam ku wax wax joo xam ne ñooñu dawuñu àgg foofa, nga xam ne ñoom am na fuñ tegoon Yàlla, waaye dañoo am ñu jàppoon ni ñoom kat dañ leen di àggale fa Yàlla. Walladina ittaxazu min dunihi awliya aw alladina ittaxazu min dunihi awliya ma nacbuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa wa yacbuduuna min duni illahi ma la yadurruhum wala yanfacuhum wa yaquluuna haulaai shufaauna inda Allah. Mu teg ci ne: wal muminu saadiqu yaclamu anna hada min ibtilaai llahi lahu fa yasbiru wa yaxtasib. Mu ni jullit bu dëggu day xam ne lii kat nattu Yàlla la bu mu koy nattu, su ko defee mu muñ, daa di def loolee mbir moo xam ne da ciy fàggu tuyaaba, da ciy sàkku tuyaaba, maanaam loolu di dal ci kawam, mu yéene ci am tuyaaba fa boromam subhanahu wa taala. Du ko jàppe mbugal, du ko jàppee ak tuutal, du ko jàppee ak suufe gu mu suufe ci baat yooyu, ba tax mu war a jóg di jëflanteeg moom ak luñ ko mën a wax wala ñu def ko ko. Ndax te su fi wax nit wala ñu def la lu raw la nga xam ni as-salafu saalih min sahabati nabi sallallahu alayhi wa sallam daj nañ ko fi lislaam. Maanaa du la jaral tamit li nga xam moo di diina ji lu ëpp lam leen jaraloon. Kon nañu doon doxe ci kanamu seeni noon ak lañ leen doon teg ci ay nattu, ci rey ak dóor ak xaste, nañu doxale woon day yàlla nga jéem a doxale noonu sa kem kàttan, donte mënoo leen a dab, waaye nga bañ a indi doxalinu bees, bañ a topp coowal réseaux sociaux yi nga xam moo xew tey, nga xam ni actualité bu am rek nit ñi dañ ciy dugge ci anam goo xam ni maanaa yujadu fiihi alxas wa samin, ku ne nga cay fekk. Bu ko defee nag, boo deful ndànk, mën nga tarxiis bala nga doon tuumaal ki wax ab safaan, boo bay tuut yow da nga tarxiis tarxiis ju ko raw, te loolu moom musiba la, baliya la. Mu ne: wa hadihi alqasida allati bayna aydina hiya min hada alminwal, faqad abana biha saaxibuhu an aqidatihi allati nubiza bisababiha bi annahu mujassimun wa wahaabi. Ko moom ci bopp ni mu ko indee ci biir xasida gi. Mu ne xasida gi nga xam ni moo nekk suñ kanam, ci minwaal boobu la dikkee, maanaam boroom daf ciy wax ak ñi nga xam ni ginnaaw bi mu leeral li nga xam ni mooy pas-pasam, moo koy leeral ngir tur yoo xam ne ñu ngi ko koy jox, di ko ko tudde, di wax ni mujassim la, wahaabi la, ngir jàpp gi mu jàpp ci Aqidatu ahli sunnati wal jamaa ci jamono boo xam ni pas-pas boobu xawoon na tumranke ba benn boroom xam-xam di al imam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah ñëw beesalaat ko, yaatal ko, woote ci ba képp ku ca nekk di ca yëngu ñu bëgg la askan li ci moom, tax ñun la wahaabi doonte loolu laqab la boo xam ni laqabun xasanun antaqahum allahu bihi wa huwa xaq, donte seen jubluwaay moo doon ñaawal ak xas, waaye nag far Yàlla tudd loo leen jaarale ci seen lamiñ loo xam lu rafet la, ndax nisbatun ila alwahab, alwahab ismun min asmaillahi alxusna. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Balaa ñuy ñëw ci alqasida, ñu tudd lenn ci dunduk ki nga xam ne moo ko def. Mu ni ismuhu wa nasabuhu wa cheikhu almulla wa cheikhu alalamatu almulla Imran ibn Ali ibn Ridwan wal ibn Ridwan ibn Malikin alxaarisi alshafii. Nee na mooy cheikh al allaama almulla. Almulla baat la boo xam ni dañ koy wax jublu ci kilifa gi nga xam ni dafay méngoo jàngal nit ñi seen mbiri diine ak di leen jiite ci julli. Maanaam kon xeetu baat la rek bu ñu jëfandikoo ngir màggal koo xam ni loolu moom mooy fonction, moom ci lay nekk, ci lay yëngu. Mu ni jaa jadduhu malikun alxaarisi, malikun alxaarisiyu min Oman ila Lanja wastaqarra fi mintaqatin tusamma Jasta aw Jista bilqurbi min Lanja fa saara qaadiyan wa xatiban fiha. Mu ni kii di maamam di Malik alxaarisi dafa dikk bàyyi ko Oman ñëw Lanja. Lanja moom it benn dëkk la, Madina sahiliya, mooy dëkk boo xam ne dafa dend ak ndox, am ab pont boo xam ne mi ngi nekk ci wàllug penku ci alxalij al arabi, muy golfe arabe, ci wetuk Perse tamit. Nee na wastaqarra fi mintaqatin tusamma Jasta, mi ngi saxoon ci benn zone boo xam ni, benn gox boo xam ni ñu ngi koy tudde Jasta ci wetu Lanja. Nee na mujj fa nekk ab àttekat, nekk fa it ab xatib, muy kuy xutba. Mu ni juddoom ak màggam, maanaam fi mu juddoo ak fi mu màgge. Mu ni wulida al mutarjamu fi awaili al qarni thalith, qarni thalith aw thalith ashar taqriban, fi Lanja, fi bayti ilmin wa fadlin, fa jaddu abihi Malikun kaana qaadiyan wa xatiban. Nee na mi ngi juddu ci njëlbeenu fukkeelu qarn ak ñett taqriban, maanaam ci jige, fii Lanja, ca fa nga xamoon di Lanja, fi bayti ilmin, maanaam mooy njëlbeenu 1300 rek, fi sana al hijriya. Nee na mi ngi juddu kon foofu fii Lanja ci kër ko xam-xam ak ngëneel. Maamu papaam di Malik, nee na ab attikat la woon, ab xatib la woon, xutbakat la woon. Nee na summa tawalla alxataabata bil masjid al jaami baadahu ibnuhu Ridwan jaddul mutarjam. Ginnaaw bi, ginnaaw ki nga xam ne moo di Malik di maamu almullaami Nee na méngoo na alxataaba ci almasjidul jaami. Kii nga xam ne si moo di doomam, maanaam ginnaaw bu mu fi jógee doomam moo ko wutu di Ridwaan, di maamu kii nga xam ne moo di almulla mi ñuy defal tarjama. Wa kadalika kaana walidu almutarjam Ali, fa kaana imaman wa xatiban fi nafsi aljaami idaafatan li kawni qaadiyan. Mu ne naka noonu tamit kii nga xam ne mooy way juru kii nga xam ne mooy almulla mi ñuy defal tarjama te mooy Ali, mu ni moom it nekkoon na ab imaam ak xatib ci même jumaa jooju, boole kook nekk mu nekkoon ab atekat. Ni suma tawalla alxataaba baadahu axul mutarjam Ahmadu bnu Ali Ibnu Ridwan, summa baqiyatu alimamatu fi xaqibihi ila sanati 1390 min alaami alhijri. Nee na ginnaaw bi wuutu na ko moom mulla mbokkam mi nga xam ne mooy Ahmad Ibnu Ali Ibnu Ridwan, maanaam frère am. Nee na imaama gi des na ci ay sëtam, ay njabootam ba ci atum 1390 min al aami al hijri. Mu ni makaanatuhu al ilmiya wa manasibuhu, wàccuwaayam ci xam-xam ak ay postam yoo xam ne occupé woon na ko. Kaana al mulla Imran shafiiya al mazhab kama asbata zalika anhu tilmizu bnu axihi Cheikh Husayn al Wahidi. Wa amma ma dakartuhu aw wa amma ma dakarathu al ustaazatu Kaamilatu al Qaasimi fi taarixi Lanja min annahu kaana xanbaliyan, kunna kaana xanbaliyan, fa fiihi nadar, wa laalaha xasibathu kadalika li alaaqatihi bi a'immati daawa. Mu ni al mulla Imran mi ngi nekkoon ci mazhabu Shafii, comme ni nga xamee ni noonu la ko ab ndongaam di doomi mbokkam a Cheikh Huseyn al Wahidi saxale. Mu ni li nga xam ne nag al ustaaza Kaamilatul Xaasimi wax na ko ci taarixu Lanja, wax ni ab xanbali la, maanaam daf bokkoon ci mazhabul imam Ahmad ibn Hanbal. Mu ni loolu moom lu jara seetaat, lu jara xoolaat la. Amaana dafa jortu, dafa jàpp ni moom kaana xanbaliyan ngir relation ak jokko gi mu amoon ak ñi nga xam ñooy ay imatu daawa, maanaam ay imatu daawa salafiya an najdiya, relation bu amoon ak ñoom, te ñoom ñu nekk ci masabul imam Ahmad ibn Hanbal. Man naam ñàkkut mu jàpp ni ab xanbali la ngir lëkkaloo gu mu lëkkaloo ak ñooñu. Mun waxat tawalla almulla Imran rahimahullah aladid min almanasib alhamma fi baldatihi Lanja, faqad tawalla mansib alqadaai fiha, wa kadhalika tawalla aliftaa xalafan an abihi, baynama tawalla axuhu imamata wa xataabata almasjid aljaami. Mu ni moom al mulla Imran mi méngoo woon na rahimahullah lu bari ci ay poste yu am solo ci ab dëkkam Lanja. Méngoo na fa postu atte, nekk ab juge fiiha ci dëkk boobu di Lanja, wa kadhalika tawalla al ifta, nekkoon tamit mufti, wuutu fa ki nga xam ne mooy baayam bi nga xamee ni mbokkam di frère am moom mi ngi yore li nga xam ne moom mooy wàllu imaam ak di jiite ak di xutba ca jàkk ja nga xam ne mooy jumaa ja. Mu ni kama kaana da xattin jamilin wa kaana yaktubu wasaiqa shuyuux fi Lanja wa humul qawasim. Mu ni nekk mu nekkoon di ku rafet loxo, maanaam ci wàllu mbind, taxoon na mu doon bind document kilifa ya ca dëkk ba. Nee na wa humul xawaasim. Mu ni wa bidalika tazharu makanatuhu alxaaliyatu fi hadihi albalda, xaysu tawalla julla almanasib addiniya fiha haatha alimama walxitaaba allati tawallaha axu. Mu ni ci lii def ci feeñee wàccuwaayam bu kawe bu mu amoon ci dëkk bi, nga xam ni dafa méngoo woon yore poste yu Bari ci wàllu diine te dëkk ba, ba mu des li nga xam ne moo di al imaama, mooy jiite ak di xutba gi nga xam ne moom mbokkam moo ko mujjoon yore. Mu wax ba tey ci tàgg goo xam ne boroom xam-xam yi tàgg nañ ko, mu ni sanaa'ul ulama alayhi. Mun waxad asna ala almulla Imran kathiru min al ulamai wal mutarjimina, wa hada yadullu ala uluwi ka'bihi wa ishtihaari amrihi inda ahli al ilmi. Mu ni ñu bari ci boroom xam-xam yi tàgg nañ kii di al mulla Imran ak ñi nga xam ni dañuy def ay tarajim, mooy di nettali xayaatu al akabir. Mu ni loolu dafay tegtale kawe ak kaweem ak tedd ngaam ak siiw mbiram ci ñi nga xam ne ñoo di boroom xam-xam yi. Mu ni fa min dalika qawlu Cheikh Suleyman ibn Sahman: الشيخ ملا عمران بن رضوان صاحب لنجة لما تبين له حقيقة ما دعا إليه الشيخ محمد بن عبد الوهاب من إخلاص العبادة لله رب العالمين وترك عبادة ما سواه من سائر المعبودين، وأنه على ما كان عليه سلف الأمة وأئمتها في باب معرفة الله وأسمائه وصفاته، قام بتأييده وجد واجتهد في الدعوة إلى الله والجهاد في سبيله وذب عن أهل الإسلام الموحدين، لأجل ذلك لقبوه بالوهابي. Cheikh Suleymaan ibn Saxmaan dafa wax ni, muy kenn ci borom xam-xami daawa ad-daawa najdiya, dafa wax ni Cheikh Mulla Imran ibn Ridwan borom Lanja, bi nga xamee ni leer na ko dëgg-dëgg li nga xam ne moom la Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab di woote ci sellal jaamu ñeel Yàlla mi borom mbindeef yi ak bàyyi di jaamu lu dul moom ci mbooleem yi nga xam ni dañ leen di jaamu te wareesu leen a jaamu. Mu ni bi nga xamee ni xam na ni Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah li salaf xeet wi nekkoon ca la nekk ak li nga xam ni mooy njiiti salaf, li nga xam ni ci lañ nekkoon ci baabu maarifatillah wa asmaihi wa sifaatihi, maanaam ci la nekk. Maanaam bi ma xamee ne Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab mi ngi ci li salafu xeet wi nekkoon, li njiitu xeet wi nekkoon ci buntub maarifatillahi wa asmaihi wa sifaatihi, nee na jóg na nag ci dëgëral ko, ànd ci ak farlu ci woote jëme ci Yàlla ak li nga xam si moo di jihaad ci aw yoonam ak défendre ñooñ lislaam ñi nga xam ni ay way weetal Yàlla lañ. Mu ni loolu moo tax ñi nga xam ni nooni addaawa salafiya lañ daal di koy noono, di ko woowe, di ko tudde alwahabi, maanaam won ko nekk yooyu yaa ngi ci maanaam manhaju Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah. Nee na fa anshaa manzumatan fi raddi ala aadaai llahi min aljahmiyati walmunkirin li hadihi daawati almuhammadiya. Ci loolu la daal di amale xasida bi ngir radd noonu Yàlla yooyu nga xam ni ay jahmiya lañ ak ñi nga xam ne dañuy weddi woote bi nga xam ne mooy woote Muhammad ibn Abdul Wahab, te du lenn lu may woote Muhammad ibn Abdullah, di woote salaf. Ki nga xam ne moo di Cheikh Muhammad ibn Abdul Aziz ibn Mani moom it wax na ne al alaamatu Cheikh Mulla Imran ibn Ridwan min sukaani balda Lanja min ardi Faris. Nee na Cheikh Mulla Imran ibn Ridwan bokk na ci nga xam ne dañu dëkk ca dëkkub Lanja, tukkee ci suufu Faris. Wa qaala Cheikh Husayn al-Wahidi al allaamatu al jalil Cheikh Mulla Imran, maanaam li ay melokaan li yum ko jox yi wane ni kii borom wàcc waaye borom xam-xam la, ku màgg la.
Maanaam jëmmi donte waxuñu ci lu bari bu njëkk bi, al allaamatu Cheikh Mulla Imran melal ko ci al allaama rek, maanaam ci tënk wane na wàcc waayam fa moom. Naka noonu tamit a Cheikh Huseyn Wahidi al allaamatul jalil, nga xam ne yëmut ci al allaama waaye daf ko melal bil jalil, loolu it day wane wàcc waayam fa moom. Wa fi kitaabi taarix lanja li kaamilatil xaasimi, mooy al ustaasatul kaamil al xaasimi, kaana aaliman fadilan, maanaam wax na ci al mulla mini kaana aaliman fadilan, nekkoon na boroom xam-xam bu baax, wa shaa'iran adiban, ab waykat boo xam ni adib la. Bu ñu waxee as-salafiya, comme niñ koy waxee, mooy nisbatun ila salaf, mooy askanale ci salaf. Salaf ci làkku arab mooy almutaqaddimun, ña jiitu, ñi la jiitu ci askan wi nga nekk, say salaf lañ ci askan woowu. Bu fekkee ab mécc la, ña la ca jiitu say salaf lañ ca. Kon bu fekkee da ngay askanoo ci ñooña, da ngay jëfandikoo yaawu nisba, muy as-salafi. Waaye nag as-salaf saa yuñ ko itlaaqee rek, xel yi dafay dem ci as-salafu saalih. Moo tax bu ñu waxee as-salafi it, xel dafay dem ci ñi nga xam ni dañoo wax ni seen aqida aqidatu salaf la, seen jamaa jamaatun yactaqidu ma actaqadahu salaf, mooy ñoo xam ni daal dañuy askanale seen bopp a salaf, comme ni nga xamee ni yeneen kuréel yi nga xam ni askanale wuñ seen bopp salaf, bal am nañ ñeneen ñu ñuy dellu def leen ay mag ca la ñuy yëngu ci seen diine, ñu leen askanale ñooña. Moo tax nga gis ay kuréel, ay turux ñuy wax at tijaniya, al muridiya, al qadiriya ak yeneen turux yi nga xam si ni yu bari lañ ci àdduna bi. Kon noonu rek la demee. Kii dafa tànn koo xam ni benn jëmm la bu am ab wooteem di ci woo ay nit ñu gëm ko ci bëgg ko, ak nu mu leen ci mën a woowe nag, ñu askanale ko wala ay nit di ko askano. Am ñoo xam ne dañ ni ñooñu kat ñoom ñëpp man duma askano ci ñoom, ndax pas-pas bi ñu yor doyuma, bal dama gis ni pas-pas la bu wérut, ndax dafa wuuteeg alxuraan ak sunna, dafa wuuteeg la saxaaba yi nekkoon. Te képp koo xam ne ab julit nga, la la war mooy tënku ci la alxuraan ak sunna jàngale, tënku ci li nga xam ne ci la saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Ki nga xam ne dafa jóg ni ñooñee kat man ñooy samay mag, ñooñu ñooy samay delluwaay, pas-pas bi ñu yoroon mooma doy, ndax mooy pas-pasu alxuraan ak sunna. Yoon wi ñu nekkoon mooy sama yoon, ndax mu yoon alxuraan ak sunna. Kon ñooñu ñooy samay kilifa ci lislaam, ñooy samay mag ci lislaam. Loolu moo tax may askanale sama bopp ci ñoom, di wax ni ana salafi. Nga xam ni loolu nit ki du ko wax sax li tazakki, maanaam li tazkiyati nafsi, du ko wax ngir tagg boppam, ndax kuy tagg boppam moom du mën a nekk sax ab salafi. Kon noonu dong la demee. Ñee dañoo gis mbooloo wala dañoo gis ay nit ñu woote seeni woote, am ñu leen ko nangul ba gëm leen ca, dugal leen seen xol, askanale seen bopp ci ñooñu. Kii ni daal mag ñuñ fi mën a wax, mag ñi dundoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy seeni mag, su fekkente ni dëppoo na ñoom ñooñu sax lañuy wax. Ndax képp koo xam ni sos nga ci lislaam lu ci bokkut, ñooñu sax yow duñ say mag, maanaam ndax yow yaa génne sa bopp ci seen kipaar, Maanaam ñoom mënuñu laa askano, mënuñu laa boot, mënuñu laa yiir, mënuñu laa boole ci seen mbooloo te fekk yow bokkoo ci seen géew. Waaw, soo génnee seen géew rek, su boobaa yow bokkutoo ci ñoom. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax ni ko def nangam ak nangam bokkut ci ñun. Borom bi tabaraka wa taala mi ngi koy wax ni inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyaan lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah. Kon ki ñëw tey yore pas-pas bu bokkul ak ba salaf yore woon, bokkul ak la yonente bi alayhi salaatu wassalaam ak ña ko gëmoon topp ko lañ yore woon, yow su boobaa bokkoo ci waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te borom bi tabaraka wa taala moo wax loolu: inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyaan lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah. Tere ñi nga xam ne ñooy jullit ñi ñu bokk ak ñooña, wala takunu min almushrikin min alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyaan kullu xisbin bima ladayhim farihun. Ñu nekk ay kuréel yu bari, kenn ku ne di bég ci la nga nekk, di bégge sa mbër, sa kilifa, di ko bàkk, ku ko laal nga jóg. La Yàlla doon wax ne wa ida dukira allahu waxda isma azzat qulubu alladina laa yuminuuna bil axira wa ida dukira alladina min dunihi ida hum yastabshirun. Bu ñu tuddee Yàlla rek, xoolu ña nga xam ni gëmuñu Yàlla, gëmuñu alaxira, dafay lemu, dafay am metit. Mu ni maanaam bu ñu tuddee ñeneen ña nag nga gis leen ñu daal di bëgg kontaan, muy loo xam ni moom waaqi daf koy tegtale. Saa yu nekk ñuy gis lu ni mel, ñoo xam ni boo leen di wax Yàlla dina wala yonent bi nee na duñu yëngu, waaye bis boo tuddee lañu gëm rek nga commencé gis mbégte ci ñoom, muy feeñ ci ñoom ci anam goo xam sax duñ ko tey. Ida dukira allahu waxdah isma'azzat qulubu alladina la yuminuuna bil axira wa ida dukira alladina min dunihi ida hum yastabshirun. Kon am na ñoo xam ni dañoo jël ñeneen dugal leen ci seen biir xol, bëgg leen aju ca ñoom, di askanale seen bopp ca ñooña ci ay turi kuréel wala sax turi ña sos kuréel yooyu. Yooyu yëpp gis nañ ko fi. Kon moo tax nga gis ñeneen ji askane seen bopp ci Ahmad Tijaan wala Abdul Xaadir Jeylaani, donte ku mel ne Abdul Xaadir Jeylaani nekkul lépp lu mbooloo mi askano ci moom di woote woo moom daf ko doon def. Bal nit yàgg na di askano ci ku baax ba noppi wuuteeg moom, xatta al anbiya, ku mel ne ki Isa alayhi salaam, am na ñuy askanale seen bopp ca moom sore ak la nga xam ne moom la doon woote, tudde seen bopp almasihiyuun. Alxuraan tuddewu leen noonu, sunna tuddewu leen ko, asalaf tuddewu leen ko, ñoom ñoo ko tudde seen bopp. Waaye moom ci boppam sequl ak ñoom dara, ndax la mu woote ñoom gëmuñu ko. Kon baat bi nga xam ne moo di asalafiya dafa am mbooloo moo xam seen pas-pas lañ jël ni mooy pas-pasu salaf, maanaam aqidatu ahli sunnati wal jamaa aqidatun salafiya, ndax dañ koy askanale salaf ngir ni ñoom dañoo wax ñun kat la salaf façon moom lañ fas, moo di alquran, mooy suñ téere bi nga xam ni lépp lu wuuteeg moom dañ koy sànni, jël la téere bi wax. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu mu ñu wax dañ koy jël, ndax alquran ci bopp moo ñu woor ci loolu. Wa ma ataakum rasulu faxuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuxa. Kon mbir mi dool loolu dong la, nekkul loo xam ne lu compliqué la, waaye ñu bari rek ñàkk xam moom moo leen di dugal ci yi nga xam ne dañ cee dugg, ak rafetal guñ leen rafetalal li nga xam ne moo tas di ay neen, di ay caaxaan.
Te loolu nekkut lu yéeme, ndax borom bi subhaanahu wa taala wax na ne wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Li ëpp ci nit ñi boo leen toppee dañ lay wàccee yoon wi nga xam ne mooy yoonu Yàlla, ndax xamuñu ko. Ñenn ci ñoom xam nañ ko, waaye àdduna daf leen a gënal, dañoo yëkkati àdduna ci kaw loolu. Kon nag nañu xam ni baatub asalafiya nisbatun ila salaf mooy ñi nga xam ne dañ ne ñun suñu bopp lañ koy askanale salaf. Yow mi nga xam ne da nga wax ni man antasibu ila Ahmad at Tijaan, ñu lay wax at Tijaani. Noonu la kii nga xam dafa wax ni man antasibu ila salaf, ñu koy wax as salafi. Lan rek moo leen séparé, moo di ni Ahmad at Tijaani dafa indi lu bokkut ak la salaf nekkoon. Te ko xool pratique ñu wax ni ñun salaf lañuy askanoo, ñoom lañuy topp, xool pratique ñee da nga gis ni dafa wuute, da nga gis ni dafa wuute. Tey da nga gis ni ñu dëppoog ñi wax ni as-salafiya lañ, maanaam bi xaq wax ko bari di ko jëf, ñooñu dangay gis ni ñoo dëppoog alxuraan, ñoo dëppoog sunna. Waaye dangay gis ni ñii ñoom dañoo wuuteeg alxuraan ak sunna ci anam yoo xam ni suñu leer a leer, ci ay wax yoo xam ni sax seeni kilifa wala seen kilifa bàyyi na ko fi mu wuuteeg alxuraan. Kon loolu dong la, kii dafa wax ni kee lay askano, kii ni kee lay askano. Léegi nag mu des la nga xam ni ñoom mooy réalité bi liy feeñ ci ñoom, kan moo ci dëppoo alxuraan ak sunna. Comme niñ ko waxee, la chaque ni mooy ki jaar yoonu salaf, ndax yoon woowu kat mooy yoon wi nga xam ni moom la alxuraan tagg, moom la sunna tagg, moom ngay fekk ci asaaru saxaaba. Borom bi tabaraka wa taala xamal nañu ni yoonu salaf, te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, seen ngëm mooy nattukaayu ngëm yi. Ku gëm ni ñu gëme woon sa ngëm baax, ku wuteeg ñoom ngëm sa ngëm yàqu. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Suñu gëmee ni ngeen gëmee saxaaba yi jub, suñu du mooyoo nag jël weneen yoon, dañuy nekk rek ci xiiroog ŋaayoo ak ci ay pàcc-pàcc ci tàqaliko. Waxit ni wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu lhuda wa yattabi ghayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sha'at masira. Ku wuuteeg yonente bi ginnaaw bi njub leere ci moom, topp yoonu bokkut ak yoonu way gëm ya, te mooy saxaaba yi, ndax ñoo fi nekkoon ay way gëm ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sabilul muminin huwa sabilu saxaaba, ku ca jaar jaar nga ci yoonu Yàlla gërëm, ku ko wàcc jaar nga ci yoon wi Yàlla gërëmu tere ko. Borom bi tabaraka wa taala wax na ni wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Lii mooy sama yoon di yoonu jub bi, na ngeen ko topp, bu leen topp yeneen yoon yi mu leen di tàqaleeg sama yoon yi. Te yeneen yoon yi nag mooy yoonu bokkut ak yoonu saxaaba yi nga xam ni borom bi tabaraka wa taala wax na ni ku ko topp nee na nu wallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wa man yushaqiq rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla, dañ ko féetaleeg la mu féete, tabbal ko jahannam wa sa'at masira. Kon yoon wudul yoonu saxaaba yi, yoonu way gëm ya, koo ko topp rek nekkoo ci yoonu jub bi, Yàlla dana la féete la nga féete, te loolu day wane ni kon yow féete woog yoon woowu. Comme li wax ni wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Wax na ni assaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar, ñooñu ñooy usulu salaf. Maanaam képp koo xam ni daje nga ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee nga gëm ko, faatu ci ngëm, dañuy wax ni yow ab saxaabi nga. Waaye nag saxaaba yooyu ñooy cosaan ya mooy almuhaajiruuna wal ansaar. Yàlla wax ne ñooy ñi njëkk, ñooy ñi njëkk jiitu. Mu ne assaabiquuna, maanaam ñi nga xam ñoo njëkk raw ñëpp, al awwaluun ñi nga xam ne ñoo jiitu, Bokk ci almuhajirun wal ansaar ak ñe leen topp. Ñële Yàlla subhanahu wa taala dafa itlaaq seen mbaax ak ngërëm loo xam ni tudd na ko ginnaaw bi ci ñoom, waaye ñi leen topp daf ko tënk ni walladina tabauhum bi ihsaan, waxul rek topp seen ginnaaw di askanoo ci lislaam yem ci, waaye nag bi ihsaan te mooy nga jaar seenu yoon, mooy lu mel ni ki rek li jiitu woon ci ayaat yooyu. Yàlla ni radiyallahu anhum wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha zalika huwa alfawzu alazim. Ngir nga bokk ci ngërëm loolu nga xam ne Yàlla ci saxaaba yi ci almuhaajir wal ansaar daf ko boyal, ngir ni ñoom leer na ni kaano bi ihsaan, seenu yoon la Yàlla tàgg, moom la gërëm, seen ngëm la wax ni ku gëm ngëm gu ni mel jub, ku ko du mooyu nekk ci ay pàcc-pàcc ak i xëccoog ngaayo ak wuuteeg li nga xamoon ni dëgg. Kon Alxuraan wane na ci ay béréb yu bare bari wàccuwaayu saxaaba yi, wàccuwaayu salaf. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal ulaika azamu darajatan min alladina anfaqu min baadu wa qaatalu wa kullan waada allahu alhusna. Ñoom ñëpp la Yàlla dikk li nga xamoo di aljanna. Kon Alxuraan bari na fu muy tudde seeni ngëneel, seeni manaaxib, seeni jaloor ak seeni wàccuwaay, li wane ni ñoo gën ñëpp. Kon ku leen jël def leen kilifa, am nga kilifa gu mat sëkk, am nga kilifa goo xam ne moo féete kaw mboolem kilifa yi ginnaaw seen yonent sallallahu alayhi wa sallam. Moom tamit ci sunnaam mu xamal ñu lu bari bari ci saxaaba yooyu, wax ni xayru naasi qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Ñi sës ci ñoom sax dañoo jeexitalu ci ñoom ci anam goo xam ne rawee nañ ko képp ku dul ñoom. Ñi gën ci nit ñi mooy sama maas di saxaabaam yooyu, ñoo ca topp mooy ña nga xam ne dañoo sës ca saxaaba ya. La shakka ni gën gañu gën ñeneen ñu dul ñoom mooy sës gañu sës ca saxaaba ya, naka noonu ñu sës ca ñoom. Gën gañu gën keneen ku dul ñoom du lenn lu may sës ca ña sës ca saxaaba yi, jële ci ñoom, jëriñu ci ñoom, jeexitalu ci ñoom, jigée li nga xam ne mooy yaadu nubuwa wa athariha. Kon loola ngëneel la lu leen borom bi tabaraka wa taala baaxe, ñu gëne ko ñëpp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ñoom tamit, wala ci saxaaba yi, wax ni bis boo dee xamee ni xeet wi wuute nañ ba tàqalikoo, nee na ña nga xam ni maanaam ci biir loolu mu wax ni dana ci am benn kuréel boo xam ne ñooy maanaam kuréel bi mucc. Kuréel boobu nag mu wax ni hum man kaana ala misli ma ana alayhi al yawma wa ashaabi, mooy ña nga xam ne dañuy nekk ci lu mel ni li ma nekk maak samay saxaaba tey ji. Lii ay shahaadaat la yu leer bàyyi ko ci alquran ak sunna yi wane ne assalaf min alsaxaaba ak ña sës ci ñoom ñoo féete kaw képp ku dul ñoom, ñoo gën a mat képp ku dul ñoom, ñoo gën a tegu ci yoon wi, bal yoon wi ñoom ñooy ña ca jaar. Ku topp seeni tànk yaa ngi ci kaw yoon wi, ku ko wàcc maanaam yëmatoog ñoom. Ñooy ñi nga xam ni lu ñu am ci lu baax ñoom dañ ci amub cër, ndax ñooñu ko jàngal. Ñooy ñi nga xam ni li ñu xam ci lislaam ak maanaam li ñu xam ci lislaam ci alquran ak sunna ci ñoom la jaare ñëw ci ñun, ñooñu ko jotali. Kon dañuy am ngëneelu maanaam woote ci loo xam si ni lu baax la, te ku woote ci lu baax dangay am ci yiw, ci tuyaaba lu toll ni la ka nga xam ni moo la ca wuyu am, te du wàññi ci yool ki la wuyu dara. Kon mënuñu leen a dab, ñun lu ñu am ci mbaax rek ñoom dañ ci am cër. Kon nag ko askano ci ñoom, askano nga ci ku mata askano. Loolu nag ñu bari xamuñu ko ngir réer goo xam ni tas na ci biir nit ñi ak ñàkk a leeral ak tamit rek seytaane ki pexem ci dogalu borom bi tabaraka wa taala ci nit ñu baree bari ci nit ñi dañ leen sànk, dañ leen wàcce yoon wi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit xamal lu ñu ni Wala borom bi tabaraka wa taala xamal nañu ni anaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ni maanaam xeetam yi danañ tàqaliko ci ay nangam ci ay kuréel 73, benn bi rek mooy nekk ci dëgg. Muy wane ni kon ñi nekk ci caaxaan ñooy gën a bari. Alxuraan yi saxal ko comme niñ ko waxee léegi, wa in tuti akthar man fil ardi yudilluka an sabilillah. Waaye nag dëgg moom mooy féete ko ala kulli xaal. Kam min fiatin qalilatin galabat fiatan kathira.